Voilà, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne rek yéen ñuy bàyyi xel à chaque fois ci Solution TV. Ñu leen di jaajëfal ci topp bi nga xam ne yéen ñu koy topp à chaque fois. Ni ki tey nag ñu am plaisir daal di dalal Saa Wolof, waxtaanee nag actualité yi nga xam ni moom moo gën a fës. Bokk na nag ci mbirum Azoura Fall ak Kairé, délibéré bi nga xam ni dañ ko renvoyé ndiki 4 juin. Dinañ ci daal di ñëw bu baax a baax. Mbirum yàlla yàlla bi, ñu ngi xool nag ba xam dinañ ci ñëwam déet, maanaam daal Moussa Diagne moom yi léegi nga xam ne tamit procès dañ ko renvoyé ndiki 4 juin. Mbirum borom ñaari tur yi dinañ ci daal di ñëw bu baax a baax, ak kuréel yi nga xam ne rek daal nañ ci yëkkati seen ay kàddu, dinañ ci ñëw ak ñi nga xam ne sax amaana wax nañ ci lépp rek, dinañ ko daal di dëxëñ. Waxtaan itamit ci mbirum Ismaïla Madior Fall, ex ministre wala ancien ministre autant pour moi de la justice, moom nag sous bracelet électronique bi nga xam ne ca la daal di nekk, la ko waral nag lépp dinañ ci daal di ñëw. Sophie Gladima moom nag mën naa ne ca prison ba la daal di jëm. Mbirum Abdou Nguer, li tax ñu daal di koy indi, procédure yi nga xam ne mi ngi ci ndoddam, mbir ya ma ngay wéy di gën a metti ci moom, mais ay kàddum yëpp daf ko wékk ci kàddu yi nga xam ni Ousmane Sonko yëkkati woon na ko. Ñaareelu mandat de dépôt la daal di am ak yeneen actualité yi nga xam ne boo la ñu toppee rek, incha Allah lépp rek dinañ ko waxtaanee, faram-fàccee ko. Balaa loolu le nag, ma jox Saa Wolof kàddu gi mu nuyu ceeg ñi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel. Saa, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay soxna si, di nuyu mbooleem ku jiy seetaan, di leen jaajëfal. Bismillah.
Voilà, merci beaucoup Saa, di la jaajëfal bu baax a baax ci sa disponibilité. Ñu waxtaanee actualité yi nga xam ne rek moom moo gën a fës. Dañ koy dooree nag ak mbirum Azoura Fall ak ki nga xam ne rek moom mooy Kairé. Ndiki tey yaa ngi fa woon foofu lee ca tribunal de grande instance de Dakar. Nemmeeku nañ ni li nga xam ne moom mooy mbirum Kairé, am na mbir yoo xam ne yokku nañ ko ci, lu ci mel ni discours contraire aux bonnes mœurs. Tey avocat bi maître Bamba Cissé mi ngi koy wax, mais daal li ñu gën a jàpp ne mbirum Kairé ak Azoura lu yomb la, mais suñu demee ba ci biir dañu nemmeeku daal que ne sori na ko loolu.
Waaw, man nag dama jàpp ne jafewul trop. Bu ñu déglu avocat yi, ndax am naa sensu saa su nekk maa ngi déglu procureur bi. Waaye maa ngi déglu avocat bële pas bële yoon. Procureur bi ko taxawoon bokkul ak kii. Mais da ngay gis ne avocat bi jekku nañu dossier bi, parce que li nga xamee ne moom la ñu visé. Yaakaar naa ci fi procureur mujj jàpp, ba mujj ko melal ne discours contraire aux bonnes mœurs. Li ko avocat yi wax muy ne ko saaga mënuñ ko dugal foofu, injure la mën a nekk wala injure publique. Te bu boobaa li nga xam ne tey moom ngay laaj da ngay taxaw, ñoom dañoo mujj ne sax waxatuñu clémence ci mbirum Azoura. Muy ne maanaam dossier bi dara amu ci, parce que li nga vidé maanaam bu ñu waxalee droit rek mënu ko taxaw. Ci kaawu Azoura gis nga ko, loolu lañ fi taxaw bu wax. Biñ ñëwee ci kaawu Kairé it, ci la ñu mën a wax, ci la ñuy doog a indi circonstances yi nga xam ne ci la ko waxee, wër xaritam ak mu daal di taxaw foofu la ñu laaj clémence. Kon li ci am solo mooy teewee nañ àtte boo xam ne juge bi taxaw na njëkk a wane ne ci surtout sax li juge bi wax ñëpp dégg ko, muy Sénégal dañu war a def ba nga xam ne kenn du fi xottee war ma kenn. Te loolu mooy dëgg. Moo tax bi ma génnee bokk na ci li ma njëkk a wax. Loolu moom la ñu woote, moom la Ousmane Sonko woote, moom la ñëpp woote. Te yaakaar dañu jël dëkk bi sax pour loolu mën a am. Bu ko nit defee que mu nekk ci ñu nit, li yeneen bi waxoon rek, dimbalil sa xarit bu tooñee. Unsur aqaaka la wax, maanaam dimbalil sa mbokk Su fekkee ne doon na wax way ku tooñ wala ñu tooñ ko.
Mbokk.
Li gën a jaaxal nit ñi nag mooy ku ñu tooñ mu ne nga wax ko dëgg te kon ndax loolu mooy jàppale gi. Loolu it bi mu amee, malgré li nit ñi di wax yëpp, koo ci mën a dégg dañ lay wax ne la saaga nag lu ñu nangu. Doonte ne man mii di wax ak yow, man du ma saaga. Ça fait presque yaakaar naa ay at 2008.
Saaga moom kenn du ko
Man sama kàddu, man maa araamal saaga ci man. Donte bu ma doon saaga, man gëm naa dinaa saaga Macky Sall, parce que tamit mérito na sax lu raw loolu. Parce que tamit Réew lañ ko seqe.
Kon heureusement.
Loolu ci man la, li ma am laay joxe. Ndax dama jàpp ne ñàkk jom weesuwul nga jiite réew moo xam ne ay nit ñoo ko fi jiite bëreeguñ, ñu nattal la luñ masta nattal sa morom. Maanaam boo xoolee ñett ñi nga xam ne jiite nañ ñu lu mat 52 at, li ñu nattal Macky Sall ñi xaw naa ñett, te moom liñ leen nattal ñoom ñett. Waxuma luñ nattal ku ne de, mboole seen liñ leen nattal. Li ñu nattal Macky Sall xaw na leen a ñett, te ndax ñooñu ñëpp tey boo ko doon xayma li nga xam ne moom lañ leen nattal, matut 22 000 milliards. Te Macky Sall cundum jege na 60 000 milliards.
Ak lii mu fi def, lii mu fi yàq. Bi muy jël réew mi Ma ne Déet, bu ñuy gën a dem, ku yokk cere dolli ñeex.
N'oublie pas que dañuy gën di dem tamit. Ça bu leen. Waaw, mi ngi noonu.
Senghor, premier budget ñaata la woon? 19 milliards. Macky Sall, premier budget presque 2800 et quelques milliards la. Mais nañ ñëw ci Ablaye Wade, boobu la Sénégalais yi gënoon a néew effectivement, mais boobu tey boobu lañ tey ji lañ gën a am koppar. Ablaye Wade, taux de chômage bi 2011 2012 mi ngi woon ci 10.2. Macky Sall bi mu ko yoree yóbbu ñu 20.4. Fi mu ñu fekkoon ci réew yi gën a ndóol, ci rang bi ñu jëloon yi gën a ndóol, ñu ngi jëloon fanweeri toogu gaak juróom-ñaar.
Voilà.
Nga indi ñu ba 23. Loolu il faut être ñàkk jom pour le faire. Ci yu demee ni kon kooku, lu ko nit mën a wax tey moo tax booba ma waxoon keere ci bi mu sax amee benn génn bu kii defoon. Suñu mbokk mi Jàlloo kii tamit Daawur.
Ah waay, Daawur.
Comme tout, comme ñëpp ñi, parce que tamit saaga foo ko mën a dégg, li nga war a njëkk a def mooy ñaawlu ko. Mais moom bi mu kiyee ci laa ne ko nag keere mu ne ma ne ko Azoura reyul nit, jaayul drogue, këppul kees, deful ma détournement de deniers publics, sàccul signalul télé, sàccut courant Senelec. Infraction bi gën a minime yi bokk ci yi gën a minime la def. Te kam ko teg kooku képp ku ko defoon bañ nar la cee yóbbu kaso sax, xanaa sax nga aw mi yéeney tëdd kaso boobu avec fierté.
Mais nag ça ak lu munti am ak Macky lu ñu munti def, comme que tuddee nga ko infraction rek, c'est bon. Kon nag yoon dafa war a dal ci kaw.
Ah déet, loolu laay wax di, te loolu la ñuy wax, yoon day dal ci kawam. Léegi nag su amee circonstance atténuante, loolu yoon a koy wax. Ndax am kannas la, maanaam dafa dese naa yemb wala ba mu koy saaga yaa nangam, te ndeke délai loolu sax ñu waxaale ko, délai de prescription injure publique c'est de 6 mois, ndeke loolu tëb na.
Mais vidéo bi ñu ngi naan 4 mois la, ñi naan 8 mois la, ñi naan 6 mois la.
Waa léegi Ñoom ña ko wax déedéet, bul xool bi mu duggee ci seen YouTube bi. Non, bul xool bi mu duggee ci seen YouTube bi. Gis naa ko, am na ñoo xam ne moment bi mu duggee ci seen YouTube bi, ñi fekkee live bi kay ñoo ma ko wax. Ñooñu kay nee nañ ma ëpp na lool, ëpp na 6 weer di dem. Kon man loolu laay gën a jàpp. Te moment bi mu doone, soo xoolee ni Azoura mel ak yooyu, di nga loolu dana yanu maanaam. Léegi même bu dee 6 mois la, délai de prescription bi naaw na. Am na ci yoo xam ne un an la, am na ci yoo xam ne 3 ans la, am na ci yoo xam ne 10 ans. Kon ba tey léegi lan moo fa des? Kon kaaw keere la ñu war a taxaw di traité. Te kaa yi lu fi am muy saaga bi ma ci bokkoon li ma wax keere sax, ma ne ko li mu jël infraction boobu bu ñuy dem ba di la ci topp, mosuma gis kuñ ci daan lu ëpp 3 weer kaso. Te mën naa gën a ardo ñi nga ngi ni ñaata la jël.
Mais 2 ans de prison sursis la jël.
Sursis waaw, mais ak lu mën a am mooy demul kaso. Kon loolu mooy c'est minime, jarul nit di ci.
Sursis, mais sursis, 2 ans de prison sursis.
Waaw déet, non, boo boo
ça loolu moom kaso à ciel ouvert la.
Mooy tëjal sa gémmiñ moom.
Voilà.
Loolu moom mooy tëjal sa gémmiñ.
Mais Procureur li mu saako, parce que moom procureur 6 mois dont 3 mois ferme. Voilà.
Léegi nag lan nga ciy gis? Xam nga nit ñi parfois seen mauvaise foi ma dépasse.
Ah bon?
Énormément, non, dëggantaan.
Lu tax nga wax loolu?
Soxna si, ku kii peut le plus peut le moins.
le Moins.
Man bu ma dee premier ministre wala may président, amul kenn ku ma war a teg pression ci moom ku dul ab juge. Juge yi nga xam ne ñoo moom seen bopp. Xam nga da nga koy ger xaalis wala leneen ak leneen xaj na. Te yaakaar naa ne man tey su ma wóoree ne tey procureur moom moo mën a autosaisir, te man maa ko fa teg, ñu am nag Yàlla may ñu bu am jom ak Ibrahima Ndoye mi nekk procureur de la République. Man li gënoon a yomb mooy déjà ba ma ko fay teg mooy bu wóoroon nit ñi damaa nar a yor réew mi ak caay-caay, du ci Ibrahima Ndoye laay compter pour man ko def.
Lan moo tax nga wax lii yëpp?
Waaw, bàyyi su président Diomaye, tandem Diomaye Sonko naroonu caay-caay jaay doole ci réew mi, du ci procureur Ousmane Diagne la ñuy def ministre de la justice. Dëggam du dëgg? Bu doon loolu, Ibrahima Ndoye noonu, Mbacke Fall noonu, sëñ Ba Sylla noonu ak ñooñu ñooñu. Waa léegi man su fekkee ne procureur ci laa mën a def pression, defuma ci moom pression ba du autosaisir, xanaa ma mën a bàyyi ba dossier bi yegg ci justice, ma naan fa laay def pression. Ñii ku ñu yàpp, loolu laa lay wax di.
Ah, dafa am ñuy wax loolu.
Waaw, non, kulunaa yi kat loolu la ñuy wax.
Ah bon?
Waaw si, dégg nga ko. Te pourtant gis nañu ne Omar Sow wax na fi li mu fi wax, daanaka wax daanaka boddi konte ci biiru xeet wala nangam nangam ak yooyu, waxaat fi yeneen ak yeneen, Ardo Ñing, Abou Diallo ak ñooñu, du ñooñu demuñ ñibbi seen kër. Waaye alors que yow ñu gis la, buñ mënee gis ne Azoura dañ ko war a bàyyi, dafa am ay circonstances yoo xam ne war naa mën a wàccee liñ ko mën a daan ak noonu, duñ ko def.
Gis nga, yenn saa yi nga bëgg a def loo dara président de la République, bis bu ngeen duggee ci mu defal leen loolu, mooy ëllëg bu ñëwee di noggatu opposant, bu ko kenn naqar.
Ok, mais dafa mel ni sa bukki bi matt Azoura, matt Kayre, dafa mel ni que ni soo sàggoon mu matt patriote yu bëri, parce que tey nemmeeku nañ ci buntu tribunal am na ñuy yëkkatiwaat ay kàddu bëgg a dalaat ci kaw ki nga xam mooy Macky Sall.
Non, kooku Alsaan la, wax naa ko te foofu sax dama leen di sant gërëm leen. Alsaan ba nëgën ni moom sax jàpp na ne Abdou Karim Diop moo nekk ci kaw. Keroog bi ñu nekkee cybercriminalité bi mu génnee di wax, bu ngeen gisee foofu fi muy wax, mu ngi naan Abdou Karim Diop. Man maa ko tàggalee keroog ak policier yi, man maa ñëw ne leen kii.
Ah, dafa jàppoon ne ba léegi Abdou Karim moo fa nekk.
Non, moom dañ ko traumatisé, liñ ko def, kuñ ko def. Xam nga li am na foo xam ne bëgguma fay yegg. Am na yoo xam ne nit ñàkk ko da koy waxal boppam. Yëgatuma dara, maam liy tax góor di nangam ak nangam dafa naqare loolu. Comme doonoon yow di yow nga xam ne carrément mbir mi kii dafa jaxasoo, kooku bu taxawee wax leneen lu mu wax, loolu lañ koy jàppee dof wala kannas bu la rayee da ngay perte. Amul dara lu ko droit di mën a toppee wala nangam nangam. Te waxuma kaaw Azura, mais kooku moom ku ko teg képp xam ne loolu la. Kon nag nañu xam, heureusement yéen journalistes yi bi ngeen ko xamee ba ne ko doo fi wax. Bi ngeen ne ko doo fi wax, lan la mujj di wax? Du yéen la ko mujj sippi.
Waaw, ñu la ko
Voilà, looloo fa nekk. Kon bu gaa yi dañu am lu metti lu ñu teg nit ñi. Ñi ñu yóbbu seen fit yi, ñi ñu yóbbu seen xel yi, ñi yóbbu seen ngóora, ñi ñu yóbbu, ñi ñu yóbbu. Kon loolu li ñuy njëkk a wax nag mooy ñu fexe ba yoon gën a diis ci ñooñu jëf-jëf yu ñaaw yooyu. Et non ki nga xam ne tey réaction ay conséquences lañ koy wax te bàyyi cause yi. Dañ topp cause yi.
Voilà, te topp cause yi ba léegi rek ci boobi lee mbir, parce que nemmeeku nañu tamit am na ay nit yoo xam ne yëkkati nañ fay kaddu lu jëm ci mbirum saaga ak loolu li ma gis nga am ci mer ba futtu, mais kooku mën nañ ko comprendre, ki ko wax xam ne dafa juum moo tax.
Man de comprendre doon naa ko. Boo xoolee sax ma jógee fa ma nekk, parce que man ñëwoon naa ba tàggu leen, xaaruma fa woon coow li. Mais bi mbir mi di am boobu, mi ngi ma fekk ci corniche bi. Yaakaar naa fii sax dama waroon a jaar am fu ma añee, am xarit bu ma seeti le temps que ci kanam tuuti may ñëw. Mais bi ma déggee mu wax loolu, dama gën a continuer dem pour bañ mu jógee fa, ma mën na wax ak moom mu ñëw ratifier li mu wax, parce que li mu wax lu garaaw la. Dama jiite kuréel gu ñuy wax Sàmm Sunu Mbatit, mais bokk ci kuréelu lépp mboor wolof kolof gi ak yu bari yoo xam ne ñu ngi teg réaction yi fu nekk lay jóge, mu naqare leen. Loo xam ne moins que ça, Aliou Top wax na ko suñu mbokki Haalpulaar yi, dañ ko porter plainte, dafa baalu sax moom te teewut mu jël ñaata weeri kaso?
Un mois.
Un mois kaso. Mais mu wax lu garaaw loolu fii ma sànq bi ma ñëwee fii, avant may dugg, avant ngay yegsi, maa ngi ko woo bi ma noppee 15 heures 8, waxtaan nañ cinq 5 minutes, muy soxna très soxna si.
Mooy ndaw si.
Waxtaan nañ 5 minutes. Ma xam ko bu baax, nekkoon na directrice ADEPMA. Am na photo boo xam ne man ak moom ak Souleymane Ndéné Ndiaye en 2011, bu ma la ko wonoon, gone ku ndaw laa ci. Xam na doom la ma def. Mais man lu sa lii, wallaay bu ko sama yaay defoon, la même réaction laay am. Parce que am na fu ma ko teg, bëggoon naa mu rëccanti ko. Mais bi ma ko wooyee, lan la ma wax? Dane du ci dindi dara. Ne yéen wolof yéen ay wax nangam ak nangam. Fii laay waxe, mi ngi nii, enregistré wu ma ko 5 minutes, bu ko neexee it mu dëgër. Li ma ko doon doyee mooy utal benn télé, affaire bi weesu na, nga dem taxaw wax, retiré kàddu yi nga wax, parce que ñun ñi nga ko wax am na ñu naqari. Mu ne loolu mooy li mu am, mooy li ma gëm, nangam ak nangam yu demee noonu. Gis nga soxna si, saaga parce que pour ñi nga xam ne dégguñu ko, parce que tamit am na loo xam ne da nga koy wax.
Est-ce que jar na ko rek?
Ah non, man noonu laay kii de, mi ngi nii, lii la wax.
Nee naa leen saaga ndey ci culture Sénégal la bokk. Yéen wolof yi yéenay saaga ndey, chaque jour ma wax ko. Wolof mooy saaga ndey, bu meree nit saaga ko ndey. Man joolaa laa, du ma saaga ndey, man du ma saaga ndey. Comme bu fekkee ne nangu ngeen ne ci seen culture, suñu culture la bokk, kon nag bu nit saagee ndey, ñu war a xam ne.
Xam nga wax
Mais tamit moom peut-être ci maire la waxee.
Kan?
Dëgg la nag, cautionné wu ma li muy wax, mais ci maire bi.
Waaw, mais maire mu nit woo la koo xam ne xamante nga ak moom. Man dama jiite kuréel bu dul loolu, sinon ma doon naaw fekk bi may ñëw dimbale ko la. Bi ma noppee bañ, parce que gis naa ne ci suuf ay nit a ngi enclenché pour procédure pour li nga xam ne bi moom lañ ñu defoon ci kaaw ay kii.
Ma gis ñetti mbootaay lu mu néew néew. Ay nit di enclenché loolu. Benn ngi nii, mbootaayu léppi wolof, wala kolof gi, wala sàmm sunu mbatit bi ma jiite, wala ñeneen ak ñeneen, wala waalaaf. Loolu bi ma ko gisee, réaction yooyu ci biir suñ groupe yi, ci laa ko woo ne ko demal nga toog ci benn télé wala nga def benn vidéo boo xam ne nga jéggalu. Lu ma wax, jéggaluwuma, retiré wu ma dara. Man la, man ci boppam ñi koy jiite tey pour doxal loolu, dama koy doxal. Dama bëgg nag ñu xam ne Déedéet, non, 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 déet, jéggal ku war a jéggalu.
Jéggal leen ko.
Aliou Top taxaw na jéggalu, te pourtant suñ mbokki pulaar yi baaluñ ko. Mbir bu nit tooñee, ñamu naqari la naqari, bu leen ko kenn wax. Xam nga tey taxaw ne yéen wolof yi yéenay nangam, ñun sàngam duñ kii. Xam nga tey mënoon nga taxaw tey wax comme li Sonko waxoon, fi ma bokk duñ nangam, ku ne sañ na ko. Wala li Guy Marius Sagna waxoon, Sénégal ñun ñoo yore suñuy doom nangam nangam, ñëppay saaga. Dama lay wax saaga boo xam sa saxaaba boo xam ne ku ñëpp xam, tooñ nañ ko mu mer. Lan la wax waa ji? Unsus badara laata. Te lii saxaaba Seydina Abubakar moo ko wax, su Seydina Abubakar moo ko wax. Képp ku ñu mere, ku ñu tooñ ba nga mer, mën na laa yóbbu ci nga saaga. Saaga lu universel la, culture yépp a koy def. La preuve en est que ki njëkk a ñëw avant man, kooku joolaa la comme moom. Moom dafa ñëw ne lii mu wax, man mii joolaa la, te pourtant damay saaga. Moom waa ji loolu la wax. Mais la mu doon bañ mooy tey ay, mais loolu maa ngi koy dalal xelam ne ñun wolof, benn nit wala benn ethnie du ñu tooñ, ñuy jëlaat ethnieem di ci wax. Ku miin samay kàddu, miin nga ko ci lu demee noonu. Mais gis nga loolu Ousmane Sonko doon wax, suffrage récréation, maanaam léegi tolérance zéro ci lu mel noonu. Tey magistrat bi, juge bi wax ko ne képp ku def nangam nangam, kii lim def moo gën a bon. Dafa jël askanu lëmm saaga leen. Du dem kaso nag, xam naa, parce que elle a soixante ñaata, 74 ans.
74 ans.
Loolu mën na koo épargner, mais nag suñu digganteeg ñoom faaw ñu lijjanti ko, parce que mag du réew.
Voilà, jéggal leen ko.
Non, non, mag du réew. Bu dee dafa xamadi, xamadi sax laa ko mën a tuddee. Nga ñëw taxaw wax lii ngay wax nii. Man maa ngi nii, man du ma saaga. 2008 laa ko bàyyi. Ça ne veut pas dire que yow dégg nga wolof wala nangam nangam, xam nga saaga nu ñuy saagaa ci wolof, mais ni ñuy koy tuddee noonu lañ ko mën a tuddee feneen. Bëgguma ci attardé wu, comme nit ñaa ngi enclenché nangam ak lii laa ci fare woon, mais na wóor nit ñi ne dama ciy taqrib. Damay bañ nit ñi nañuy teg politique fële ak diine fële ak wàllu ethnie fële, lu ci nekk ak yooyu. Mën na maa bokk ak yow même parti, nga jëw di ma jàppale ci war a tooñ lu gën a garaaw, nit ñi enclenché. Fi ngay xamee ne les wolof sont tolérants, li ñu daloon ci Ibrahima Aïdara moo ñu dalaat ci kii Diop Taïf mi tooxaw ak moom, yëgul sax li maire bi wax. Bi may ñëw di waxante naan ko ana maire bi nekkoon fi muy kii, bi may ñëwee moom laay laajte, su ma ko gisoon moom laay wax ne ko demal nga defaraat say kàddu. Far ñu ne ma dem na. Làmmiñu daaru miy wax defu ci attention parce que seetluwu ko sax. Mais est-ce que bu doonoon tey beneen xeet, tey ñun li ñu mën a wéyaale wala li ñu mën a nangu, est-ce que am na ñeneen ñu ko mën a nangu? On est 53,7% population. Saa yoo jëlee nit ku taxaw fii, bu tayee Ahmed Khalifa Niass taxaw tooñ askanu wolof, saaga wala mu waxal leen lu dul dëgg ci seen koor gi weesoo ci de, wala ëllëg Ibrahima Aïdara, tey ñi ngi lay wax suñu yaay Marie Thérèse Diédhiou wala keneen ak keneen. Lii buñ ko taxawul régler ko, fa muy jëmee Sénégal du neex. Te justice nag la ñu am. Espérons que suñu demee du ñu teg mbir yi ci yoon, parce que mag du réew nag quand même, voilà.
Voilà, merci beaucoup ça. Ñu daal di jàllaat ci suñu beneen actualité, dikk nag ci mbirum Ismaïla Madior Fall, parce que mbir yi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddam bëri na loolu. Escroquerie am na ci, corruption am na ci, maanaam daal ay mbir la yoo xam ne teg nañ ko ci ndoddam. Mais n'empêche dañoo nemmeeku sous bracelet électronique bi nga xam ne moom lañ ko def. Am na ci ñu bëri ñoo xam ne mbir mi daf leen a métti. Bien vrai que ne nag justice moom su rendre moom xamal ne loolu la rendre, mais Ismaïla Madior Fall, ñi nga xam ne ñoom la bokkulam di les dossiers ña nga ca prison ba, moom ñu def ko sous bracelet électronique. Loolu nag xaw a lënt xel yu bëri. Voilà, lan nga gis ci Ismaïla ak bracelet bi?
Ay Madior, Madior waru Pape Alé.
Madior.
Madior guddee na. Xam nga Yàlla moo yori dogalam.
Waay.
Li wolof di wax rek, saan wuy delsi duulu bay ëpp na ca. Wolof dellu waxaati.
Tey sax moom la Murid Diouf def léebu yu bis bi tey. Mu ne yéene wanaasu la, boroomu koy wannaat. Yéene wanaasu la.
Boroomu koy wannaat.
Boroomu koy wannaat. Nit ki jëkk-jëkk ne nii moo koy wannaat, du keneen.
Comme ni ñu naan yéene nekk la.
Waaw, boroma cay fanaan. Mooy yàlla na doon lu rafet. Na doon teraanga ak lu baax. Doo dem fenn. Yaay suñu candidat, yaay nangam nangam, loolu yéene la.
Ndeysaan.
Pale la. Joomaay ca fanaan. Waaye bracelet yi ñu ngi nii ñu na ah.
Wax dili.
Njara wëq la.
Tax
Moom la wolof di wax njara wëq. Njara wëq googu Ismaïla lañ koy takkal ca wëqam ca wëq.
Passé moo ko rattrapé.
Waaw, maa la ko wax. Loolu nag moo ci nekk, moo tax su ngeen gisee mbir mi demee ni mu demee, da ngeen di xam ne Yàlla mooy doxalee di wonnaat Sénégalais yi. Surtout lenn yi nga xam ne ay valeur ancestrale la, culturelle, ñu la daan wax bul fayantoo, bul leble lu bon, comme baat bi ma la wax sànq. Wolof ne la saan wuy delsi duulu bay ëpp na ci. Seex Coro sax ko rafetal naan déem, waaye wolof waxul déem nag, sëñ bi duulu bay la wax. Voilà, mu waxaat ne la yéene wanaasu la. Yooyu yëpp bu ñu la ko daan wax, ne la bul tegle ay tànk, yooyu yëpp bu ñu la toon la ci doon yar di la nangam pour nga bañ a soxor la. Wala sukkal ci ndab li. Nga sukk, ñu ne la jàppal ndab li.
Jàppal ndab li.
Mooy bu mu yëngatu. Tey bu ñu la joxee cër, na Youssou Ndour waxee tey, dénkaane alalu mbooloo, bul ko foowee. Bu dee loo war a séddale, jox ko ña ko moom. Na nga fexe ba lépp leer. Noonu ñu la doon yare naan la téel ndab li, da nga koy téye lu kiic kiic ji mooy bu réew mi yëngatu tukkee ci say jëf mbaa say wax. Ngay lekk, ñu ne la yamal sa kanam. Mooy xamal li nga moom. 3 millions nangam yi ñu lay fay yow ministre bi, yam ca. Bul demaat ñu lay gere 250 millions wala di lay gere yi milliards nangam nangam. Gis nga yar yooyu, valeur yooyu, gis nga projet Pastef, une bonne chose la pour Afrique.
Ah bon?
Mais rawatina Sénégal. Wallahi, gis nga li Yàlla di wane, même njuumte yi ñuy defante suñu biir nii, que ça soit muy Azoura wala muy Kéré wala nangam nangam, parce que ay jafe-jafe la. Ñun même suñuy problème sax dañ koy mujj soppi opportunité. Parce que lu xew lu ne, lu ñaaw wala lu rafet, Sonko moom laay wax. Barki démb bi ma déggee waa TFM ñu ne dañoo dem di jëli yaay Azoura, di ko tàllal micro, mu yebalaat leen. Ma ne ma may soññ Waaw, may soññ Youssou Ndour, ma ne ko jógal ci sa kër gi.
Yaayu Azoura.
Ma ne ko mbir mi dootul du Azoura mais Sonko la. Mooy lam way ne nit ku lay wut jéem jéem jotu la, day seet fa la gën a jege wala ca ka la gën a jege mu jaara fa ngir yàq.
Ah mais le fait que ñu dem kër yaay Azoura, est-ce que am na benn délit?
Non, dafa am lu ñu ci doon wut. Parce que desoon nga ay nit di wax ne woon nañ la waa kër Azoura am na ci ñoo xam ne ñu ngi ko commencé wax naan ko amoon nañu ñu ko doon waaj def loo conférence ne ko nga bàyyi Pastef. Xam nga loolu bi ñu ko yëgee, jàppoon nañ ne buñ demee foofu xaj na danañ am dara. Waaye na Sonko doxalee. Sonko lim am lépp la defal Azoura. Azoura bëgg na Sonko, ku fonk Sonko la. Ku baax la ci moom, moom Azoura. Waaye Sonko it fay na ko ba wis ko doom. La mu am, la mu gën a fonk tey la ko jox. Avocat am ya gën a xarañ nga xam ne ñoo koy défendre, bu doon moom la, ñooñu la jagleel Azoura. Kon wis na ko. Waaye bi muy dem di ko seeti, heure pause bi mu moom, jabaram moom ko ci moom wala doomam la jël jox Azoura. La askan wa moom nag muy seen yoonu réew, mu mënoon a def ñàkk jom ni Macky Sall, teg concam wala teglu conc, defu ko. Loolu mooy alalu mbooloo. Kon damay wax waa TFM ne leen Azoura sàccut signal 2S, sàccut courant wu Senelec, ñàkkut a fay fisc, saaga ki gën a ñàkk jom ci ñun la def, muy Macky Sall. Mais Ousmane Sonko mi ngeen doon wut nag dafa am lu mu ci wane. Moo tax ma ne la lépp lu xew ci ñun dañ ciy taxaw taxawu maanu, jàppale suñu mbokk buñ ko waree jàppale. Li ñu d'accordut ak moom, ñu ne ko d'accorduñu. Man maa ngi nii. Marie Thérèse Diédhiou, wax ma sax Pastef. Avant Pastef sànq maa ngi la woon photo boo xam ne depuis 2011 la. Maa ngi moom a ci ànd ak Souleymane Ndéné Ndiaye. Kon xam nga kon yàgg na. Daf ma def comme doomam. Mais tey bi mu defee lu dul yoon, Saa Wolof bi nga xam ne bi ko Omar Sow defee wala Ibrahima Aïdara def ko, pourtant mënoon nañ ne ma waaw, li mu nekk Pastef moo tax wala nangam nangam, Ibrahima Aïdara xaj na dafa gënoon a jege Macky Sall wala nangam. Tey mi ngi nii, du ma resté 13 yoo ko def. Loo dégg ma def nu raw arñe bi ma amoon laa ci am. Te maa ngi nii, bi ma ko wooyee pour mu présenter ay excuse, mu lànk, nee na du ko def. Damay dem ak moom ci justice ba lu ñu am jël. Pourtant ay membre Pastef bu boobaa mën nañu ñëw supporter ko, du ma déranger, amu ci problème. Mais li ma gën a kii moo tax ñun loolu lañ. Moo tax dunu ñoom. Moo tax réew mi, moo tax ma ne la Pastef bonne chose la ci Afrique, mais rawatina Sénégal.
Mais le cas d'Ismaïla Madior Fall ci bracelet yi, parce que comme ni nga ko waxee, amaana moom moo initié wala bokkul na ci ñi nga xam ne projet bi moom moo ko porté woon.
Waaw, moo tax la ko ca dal rek
waxtaan cee Macky Sall ba mbir mi ñëw.
Non, ba tey sax maanaam mooy li ma wax naa ci ba pare, mais bracelet yi ci boppam yi mu indi du yëgën bracelet yu ñu lay woo naan la chargé waatal batterie bi yeeg wala lii ak laa ak yaa ngi foofu bul soreek di xool.
Mais Ismaïla ak bracelet yi, ancien ministre.
Ah non, Ca laay ñëw, danaa ci ñëw.
Parce que
Xam nga bracelet yi dama bëgg ñu xoolaat bala ñu koy takkal wala ñu sax ñu def lu gën a wóor.
Ñu xool.
Moo xam offre spontanée lañ koy def. Man am naa sama xarit bopp, mën nañoo wax ak moom mu defal leen offre spontanée, indil leen lu mu néew néew 500 bracelet yu baax yi nag laa wax. Waxuma yu seer te du seer, moins de 500 000 mën na leen a indil bu baax. Waaw, pour ma wax la ne bracelet yi jaay nañu ko 6 milliards en tout cas, te mënut li ñu bëgg, baaxul. Waaye Diouf Bodian wan na la ko, nee na la am na kum faatule daal di ñaan gaay, ñu ne ko doo dem, mu dem te xamuñ ne dem na. Bracelet yu mel noonu ëpp naa takkal gaay yi. Kon nañu xoolaat mu minimum ñu indi ci 200 wala 500. Man bu ñu ma waxee léegi ma boole leen ak ku leen indil 500 yoo xam ne nii yu mucc ayib lay doon. En tout cas du jar 1 million 500 000 sax mën na koo bañ a jar.
Nga di yomb na.
Maa la ko wax. Voilà, ci yi gën a bon lañ ñu jox ba pare jaay ñu ko li gën a seer. Bracelet bi xam nga ñaata lay dikkee? Maanaam El Malick Ndiaye miñ ko takkal at. Xam nga ñaata la ñu dikki?
Ñaata?
Bis bu jot 16 000 francs.
Chaque jour.
Waaw, at mi bis bu set 16 000 francs par jour la bracelet yi di nekk ci prison yi ñëw. Maanaam Ismaïla Madior Fall moo ñuy mën a gën a coûter cher que ki ñu jàpp léegi, soxna si Sophie Sophie Gladima, xam nga ñaata la ko Sénégal di fay ci pour détention?
Sophie Gladima.
1200 francs, matul 1200, 1100 nangam la ñuy ñàkk ci moom par jour, par prisonnier par jour rek. Moom la état Sénégal ñun war a ñàkk ci képp ku ñu jàpp bés bu set. Waaw, bu dee ki ñu takkal bracelet chaque jour 16 000 francs. Ñun triandé nañ indi ay loo xam ne nii ay tappaleel marché gré à gré moo ci mën a nekk. Jaayee ñu ko lu seer ba pare tey di ko bénéficier woo. Nañ ko tege nee indi yeneen. Waaye Ismaïla nañ ko ko takkal ab diir, dugal ko ci kaso bi comme ñëpp. Mais nag foofu mënul yem ak ki doon ger. Xam nga tey booy ger, xaj na ki naan la ger moom mooy njëkk. Mais boo joxee rek wane ne delloo na ko. Comme delloo na ko nag, mën naa bañ a yem ak kooku. Moo xam Waaw, non, même statut, non, Sophie Gladima ministre.
En plus statut ministre am bi peut-être. Non, bokkul, parce que loolu ci wàllum détournement la.
Sophie Gladima.
Waaw, ci wàllum détournement la, ci wàllu fonds Covid 19.
Covid 19 lii détournement la.
Waaw, mais bokk maanaam mbir yi bokkul, bokk la laa bëggoon a wax.
Waaw, non, mbir yi bokkut, mais détournement détournement la rek. Man mii dama ànd ak ñi nga xam ne ñu takkal ko bracelet day yomb trop. Xaj na li muy symboliser moo tax. Waaw. Mais na dellu xaari nii moromam. Ñu xool ndax ndekki na am ndekkiwut.
Ismaïla Madior Fall, voilà, mi ngi noonu. Mais ba léegi ça dañuy continuer li nga xam ne moom mooy waxtaan bi, parce que tantôt ñu ngi koy wax ci mbirum ki nga xam ni rek moom mooy Abdou Nguer. Li tax ma indi ko mooy que mbir da koo dugal ca prison ba, yóbbu ko instruction, ku nekk di wax, mais ay mbir fekkaat ko ci li nga xam ne mooy prison bi, ñu woon ko ay vidéo yoo xam ni moom moo ko defoon, moo xam ci ay rapport Cour des comptes, IGF, ay mbir yoo xam ne amaan na sax jàpp nañ ni moom peut-être xam-xamam est-ce que desewu ci ak loolu, mais n'empêche moom àdduna ci. Mais ñu ñëw indi ko vidéo yooyu yëpp tegal ko ko mu assumé, mais dafa xamle que ni lépp lu mu wax rek daf ko sukkandiku ci kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati woon na ko, lu jëm ci lépp loo xam ne laaj nañ ko ko, maanaam mbir yëpp Ousmane Sonko la sukkandiku rek wax.
Waa léegi xam nga Ousmane bu njëkkee wax, Ousmane moom mi ngi woon ci bitti.
Ousmane a njëkk a wax moom mu ñëw rek wax.
Macky Sall doon jiite Sénégal. Bu fekkee ne li mu wax loolu la, Ousmane wax li mu wax, yoon woowu ko jàpp ko. Damay dem ci logique am de. Ba tey Ousmane di premier ministre.
Ñëwal.
Bi mu nekkee premier ministre la ko wax wala avant ñoom ñiy falu lañ ko wax?
Non, instant bi nii li nga xam wax na ko, ndax nee na ci wàllum chiffres yi nga xam ne waxoon na ko, li jëm ci wàllum terme sud. Nee na loolu terme sud.
Non, terme sud, terme sud la muy wax Non, terme sud loolu lam cay wax génn na tey.
Nee na Voilà.
Génn na tey, loolu laay wax. Dama ne ba mu cay wax ci terme sud, Macky Sall moo nekkoon di doxal.
Yëpp lañ ko tegal daal.
Waaw, non, dama ne ci pour ma dem ci logique am, bu dee kaawu terme sud bi léegi Macky Sall moom moo fi nekkoon.
Ñëwal.
Lu Macky Sall doon xaar wala lu armée doon xaar ci jamono bu wala leneen ak leneen pour def ko, ñii ñëw nañ war a doxal dëkk bi. Moom mu wax ko ci jamono jii, wax ko ca jamono ya Ousmane doon wax, ci jamono jii la wax, ñu andi ko mu ne diw mii moo doon wax nangam nangam, te diw moomu maintenant il est le premier ministre.
Premier ministre.
Soo ko bëggoon a jël sax, président mooy joxe autorisation wala nangam nangam yu demee noonu. Mais yow problème bi du ay kii moo wax, ki jottali la ñuy gën a sax andi, parce que yow li ngay wax mooy li kee doon wax. Nañ jël exemple de bu dee la Ousmane wax du dëgg, yow nga répété ko. Gis nga, nul ne peut prévaloir de sa propre turpitude. Bu ñëwee ci yeneen yi, loolu benn la. Bu ñëwee ci yeneen yi, li mu wax, ndax enseignant bi moom moo ko tooñ wala tooñu ko, ndax moom liñ doon def moom taxaw na ne wagalaa moo ko wax wala waxu ko, ku ma jox nangam ma def nangam ak nangam, moo ko wax wala waxu ko. Xam nga dama dégg benn waay mu ne Moustapha, mu ne nit du caw boppam ba pare teg ci di jooy, day mujj nekk reewande. Yow xamoon nga ne lii ak lii ba nga taxaw ne faalewuma ñii, kii laa faale.
ñi Kii laa faale.
Tey xam nga loo war a def? Assumer. Te su ma doon moom damay assumer.
Ah bon?
Li ma ciy fekk fekk ma ci, boo génnee mën a sigg. Waaye li ci am mooy gis nga yenn saa yi soxna si ngay wax dara, ay nit di la jay ngay jayeex, wala sax ay tariyaax di la dóore te doo xam ne dañ lay dóor, parce que da nga wax dara fekku la ci. Benn waaye ñëw woo la ne la dama lay defal nangam ak nangam, comme gars yi dañuy jóg ci yow defal nangam ak nangam, fekk moom loola mu ci jublu sax ma ngay taxaw naan Abdou Nguer maa yor ci mikaayam dugg kaso. Loolu mën ngaa, damaa joxe exemple rek. Mën ngaa defa def ba gëm loolu, parce que affaire yi doo xam lu mu doon jariñ, parce que yeggoon na foo xam ne assurance bi mu doon waxee benn wóolu sa gàllaaj gu ëpp day jàpp naa ne dana ko def. Te gis naa yu mel noonu, te gis naa sëriñ si tariyaax yi di dóore yu mel noonu. Fi ne nii làmb ji li muy bari bari, saa yoo gisee Balla Gaye sol loolu mel ni gilet gàllaaj, nga gis mbër yu bari tàmbali koo roy, sëriñ si di royante, kii indi seetu nga gis at moom yëpp seetu, ñii di xoolu daal ak yooyu ñëpp daal koy fekk xamuñ dara, dañuy dóor. Léegi bu ñu toogee ak beneen borom alal wala benn nangam ne diw maa ko yor fi ñu toll nii, xool nga ko lu ko neex lay wax, maa ko wax. Gisoo Adama Fall keroog, benn tariyaax taxawul fii naan jigéen boo àndeek moom war koo yóbbu ci yoon bu fuddanoo bàyyi mu bàyyi ko te xam ne du fa toog. Waa ji xëy fuddan loxo yi te naan la Yàlla maye bu ko nangu. Nañ génn ci yiñ nekk. Gis nga lu bon soo koy def, bu la ci lu bon fekkut, xamal ne seeni morom la ñuy woo. Bu leen woowee bañ daje, bu dalandoo sa kaw da nga xam ne sa yoon nekku ci.
Kon daal Abdou Nguer ñàkk xam-xam ak li ni mel. Parce que am na ñoo xam ne ñàkk
Non, ñàkk xam la. Non, ba pare li gën a bon mooy gis nga boo xamadee ba pare di wax, assurance ngay waxe, parce que da nga ba pare di kenn neewu la déet. Ñi nga nekkal, say mbokk, say jegeñaale, surtout parti yi ak ña nga nekkal ak yooyu yëpp neewuñ na te ay juriste ñoo ci nekk ak ñooñu, mais da nga leen na soxla ñu lay utiliser. Buñ la neewul déet, da ngay jàpp ne li nga nekk mooy dëgg.
Mooy li
Assurance nga ciy waxee. Maa ngi dégg saa ñu di ko wax, bokkut ak sax comme Adama Fall buy tappale, mais xam na ne lii ko ci mën a fekk. Gis nga ko, moo tax lu muy layal da ngay teel a xam ne day kàcc.
Adama day Ok.
Voilà.
Voilà, mais ñu ngeen may ñu un peu rek ci biirum borom ñaari tur yi, parce que gis nañ ni jur na li nga xam
Non, boobu moom faaw ñu taxaw ci, parce que liñ ci war a wax dafa am solo.
bari.
Su njëgoon sax moom la ñuy ji.
Voilà.
Voilà.
Mais kon est-ce que duñ bàyyi ba après incha Allah ñu kii ci?
Non, non, dafa am Non, nañ ci ñëw.
wala ñu ñëw ci rek.
Dafa am benn mbir boo xam ne dama ko dégg sànq mu wax ko, su ma mënee may rek fàllu sarax ma.
Nañ ci ñëw.
Jàngat bi si am bi jiitu d'abord mooy dañuy njëkk rafetlu loolu. Féliciter waa Ànd Sàmm Jikko Yi, comme niñ ko yàgg defee, en étant membre aussi ah.
Ba léegi.
Ah waaw.
D'accord.
Félicité Ànd Sàmm Jikko Yi, ñaanal leen Yàlla may leen ndam, parce que aussi ñun ñoo bokk li ñuy xeex. Ak lu mën a am suñu combat, ñun homosexuel ak lobby homosexuel yi ñooy suñu adversaire, pas Ànd Sàmm Jikko Yi ak ay kii entre ñun ñi nga xam ne ñoo bokk li ñuy xeex. Mais li ma ci xaw a kii rek mooy ñun ak régime bi fi nekkoon avant, on avait fait les mêmes gestes. Dañ ko defoon quoi, dañu jugoon ànd dem defaat démarche yu mel nii, dem ànd ak ay député yu ànd ak même yu bokkoon sax ci mouvance boobu noonu, dem ci parlement bi jébbalaat ay waxaat ci texte yi, waxaat ci proposition.
Waa Benno recevoir woon nañ leen comme nii.
Waaw.
Comme nii ni ko Pastef defee nii.
Ba ànd ak ñoom, dañoo ànd waa Benno yemuñ ci, dafa amoon ay député yu parlement wu Benno yu ñëwoon fekk si ñu sax mosquée fii grande.
Voilà, saa léegi lan moo tax nga.
Fii day wax lu dul dëgg. Nee na waa Bennoo comme nii. Député Bennoo bi ñuy wax Aliou Souaré dem moom ci ñi bokkoon ci mbir mi la bokk, waaye lii muy wax maa nga taxawoon. Am na fu mu expliqué ba ne keroog sax ñi ngi ma téye ci bitti. Li tax ñu téye ko, xam nga lan la? Fu ma njëkk a wax loolu. Dañuy dem pour la nga wax xam ne li muy wax du dëgg. Waa Bennoo ubbiluñu woon comme forme bi nii ko Ahmed Diallo laaje. Déedéet, ay benn benn ci député Bennoo ñoom ànduñoo ci la, ku mel ni Abdoulaye Wilane, ku mel ni député Aliou Souaré ak beneen jigéen ku dul ñooñu amu ci. Tey nii leen gars yi ubbile groupe parlementaire bi, bu nee même chose mooy groupe parlementaire, loolu dëgg day kàcc. Waaye dem bi ma wax la ko, dañu ne comme ñun député yi ñoo fa nekk ak ñoom Imam Ndaw, député sëñ Mansour Sy Djamil, Bamba Dièye, Aliou Souaré. Bi ñu waxtaanee ba noppi, ñu ne ñun ñëpp bu ñu demee dañuy téye, waaye nañu jël am ñi gars yi duggante ci oto yi, muy oto député Aliou Souaré, Ababacar Mboup dugg ci, député ab sëñ Mansour Sy, keneen dugg ci, muy ñetteel bi dugg ci beneen oto bi. Abdou Karim Gueye, Bayna Gueye bu déggee li may wax dana ko confirmer. Abdou Karim Gueye gaawantu ci oto Bamba Dièye, mu dugal ci Bayna ak beneen waay. Bi mu ñëwee, Ababacar Mboup bëgg leen a woo pour bëgg a wax ne kenn ci ñoom, peut-être que moom la doon mu commencé di jaay reewande naan kii dafa fuuy, kii xam na boppam. Man maa mujj wax Adama Mboup ne ko kii daa réew, parce que man jeune laa comme moom, su ma neexoon dem nangam, suñu taxawee ak yooyu dafa war a respecté gi. Gis nga bi ñu duggee bay yegg far ñu yegg, gendarme yi téye leen. Nay wax dëgg li tax ñu téye ko moom. Bi ko gendarme yi te ne lépp du ngeen ma ne mujj gi, xam nga gendarme yi ak yooyu am na ci ñu malgré li état bi doon def. Am na député yu ci ànd, mais am na gendarme yi sax neexu leen malgré dañuy def seen liggéey. Comme coow li jógagut ak yooyu, mu ne Babacar Mboup noo ko bëggee pour ñu def ko nangam nangam pour ngeen kii, mais ñëpp mënuñoo dem. Ababacar Mboup moo mujj tànnaat ñële. Gis nga ko niñ ko doon waxee fii muy jaay reewande, bañ yeggee moom mujj dugg ndax reewandeem. Te dafa naaw feq, dégg naa ko tey lii muy wax tey. Gis nga nit ak lu mën a wax del wax waxu oustaz Mbacke Sylla moo ko toroxal démb, daf ko toroxal te loxoom laalu ko.
Ah bon?
Déggoo mu naan Ànd Sàmm Jikko Yi maa ngi leen di wax nangam nangam, parce que avant du ñu ay nangam. Est-ce que même comportement la yoroon? Mu dégg naa ko mu naan bu dee man li ma man Ababacar Sylla mënu ko. Moom daa gis Ababacar Sylla yiw sol grand boubou, mu jàpp ne moo gën a taxaw physiquement. Boo too nañ imam Babacar Sylla mu ñuus la, parce que moo la ëpp doole, moo la man lu mu man ci physique. Imam Babacar Sylla mën na lu ko raw. Xam ne ñi di gis nit ñi yiw nii xaw a def nii di kuul, yow ngay përëx përëx yi wala nga taxaw fii ak gis nga bi ñuy njëkk a def mosquée NACV na tey 2016 maa ngi fa woon. Bi muy xiiru naan non lii du yoon Sénégal, soo wootee fii fii dafa waroon a fees. Wallaahi nii laa ko waxee ne ko grand, mu ne ma ne ko teel fii bu la Yàlla boolee ci ñi nga xam ne dañ leen a woo ci lu baax li nga bokk ci 100 personnes yi teewee lii, ëllëg danañ yokk ba mu jaaxal la. Lu fekk nga bokk ci ñu mel nii comme yooyu muy def day yàq combat. Fi ne nii xëy lay def, ngeen war a def benn affaire mu xëy comme genre Idriss Seck yooyu dem saraxe boppam, police yi taxaw pour ñu téye ko fi nangam, mu daal di taxaw ne nangam. Man du ma ko xasee naan ko ay daa bëgg a tabaski jee fee wala du jënd xar wala nangam nangam. Beneen bi mooy tappale yi ñeneen ñi def nañ ko ba. Dañu xam ne Ànd Sàmm Jikko Yi évoluer woon nañ ci, parce que bi ñu bëggee dugal mbir mi dañoo am ay conseils juridiques ak ci parlement bi ñu wax ñu ne ñu yéen criminalisation bi ngeen di wax mën nañoo diisal daan yi, ngeen am li ngeen bëgg te criminalisation du am ak yooyu. Bu ko defee yi nga xam ne tey ñi leen di defal apologie di leen propagandal wala presse bu leen mën a jàpp wala yëpp mu am daan, mooy ñu durcir peine yi ba nga xam ne kooku dañ koy yóbbu mu jël 7 ans gën caa bari wala yooyu. Mais comme tey boo defee kii na xam loolu, maa ngi ko dégg mu naan nangam nangam parce que lii lañ waxante woon wala dara, na xam ne li ñu yóbbu nii loolu bàyyi nañ ci xel. Peine yi la ñuy diisal ba mu diis bu leen neexee. Man buñ criminaliser man saa wolof moo ma gën a loolu laay wut. Mais nag nañu waxal suñu bopp. Ànd Sàmm Jikko Yi ki ko jiitee woon Taxawoon na wax lii. Amendement yi nit ñi defoon, parce que buy légiste, booy légiférer, da ngay légiférer ci yu bëri. Daan yépp ñu xam ne lii fa ko Sénégal tegoon, yemoon ci ak mbootaayu xeet les années 90, jàppe woon ko jàngoro, jógee na fa. Mais tey ci Sénégal, boo defee góor jigéen, ñu tëj la 7 ans, ki leen di defal apologie mën a jël 5 ans wala mën a jël 3 ans wala yu demee noonu. Loolu it lu faisable la, lu mën a nekk.
Incha Allah. Merci beaucoup Saa Wolof. Waxtaan bi amoon na solo lool, amaan na temps bu ñu tëralee moo cekk lool lool lool. Di jéggalu nag bu baax a baax waa régie, di jaay di la jaajëfal bu baax a baax, bàyyi la nga tàggoo.
Jërëjëf.
Voilà, merci beaucoup. Di leen joxaat daje ni ki ëllëg ak jàmm incha Allah. Di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ci régie ba, di nuyu suñu Fallou Goumbala mi nekk ci jamono ji téye li nga xam ne rek moom mooy antenne bi. Di leen joxaat daje ni ki ëllëg ak jàmm incha Allah.